Zawaati zaati tatra nahwa Taaha ma kafaani summa alin wa sihaabin saaramu waslal qawaani. Alhamdulillah alal itlaaqi walhamdulillah qadimul baaxi fa fil jamaali wal jalaali hamdun wa fil kamaali mazharun wa habdu fil farqi wal jamhi naqulu hamdu wa muntahal jamhi naqulu habdu. Tara anna haazal abda ghaybu ilayna wa qalbul wara wa zaatu fiihi tajallat fa sairuhu as-sayq al-islami Alaaji Ibrahim Añasi wa baatinuhu hamdu. Ñu ngi sant Yàlla bu baax, di nuyu jamaa bi, di leen ndokkeel ci li nga xam ñun ñëpp ñoo ko bokk, te mooy mbokk boo xam ne moom rek la Yàlla reconnaître ci jëmm subhaanahu wa taala, te mooy mbokkoo ci Yàlla. Alquran moo ñu ko jàngal. Bu Yàlla walee bufta bi, askan yépp dañ dëgg keroog, benn askan rek mooy des. Askan boobu nag Yàlla moo la bindee boppam, bindee ko mbindaa forom bi. Yàlla ma ci Alquran fitrat laahi si laa tabdiil xalqa diinu xëy. Yàlla fitra bi Yàlla bindee boppam, ay bi kenn mësu ko laal. Yàlla moo bind boppam, moom kenn mësu ko wax, te moom la bindee jaamam bi. Waxuma jaamam ñi, jaamam bi. Jaamam bi tamit Yàlla bindee encore jaamam ñi. Yàlla mooy àqu point. Ba mu bëggee biir boppam nag dafa ne huwa lawalu wal aaxiru wa zaahiru wal baatinu. Fitra Yàlla baa ngi nii. Wàcce ko jàmm nag mu ne ko sirroom. Kon Yàlla bind gi bind boppam la bind ak jaamam. Askan nag burul bii ba sax tax kenn du ko gërëm. Askan bii nag ki ci gën a yeey ci àddina bii ak àllaaxira bi jëm, ki ci gën a yeey mooy Seexal Islam. Nga ne ma da koo faral rek, ma ne déedéet, Yàllaa ko faral, ma faral ko. Man maa gis Yàlla moo faral Baye Niass, billaahi ma faral ko. Yéen li ngeen jàng ci Alxuraan, Yàlla mooy yuhyi wa yumiitu, du Yàlla moo waxoon loolu? Man Baye, man Yàlla maay rey te maay dekkal. Loolu ngeen jàng ci Alxuraan. Bàyyi na déedéet, man mii la nag. Fa tawran yuhyi tadaxinu xati.
دارون ثم سوائه فطورا يحيي تارة عين قاتل.
Bàyyi ma ay jubal, man Baye damay rey, ay jamono man Baye ma dekkal. Te loolu li jàng ci Alxuraan, Yàllaa ko moomoon. Yàlla mooy yuhyi wa yumiitu, Yàlla mooy dundal, Mooy rey. Te déglul safaan bi wax bi. Yàlla mooy yëf yi, mooy dundal te mooy rey. Xam Yàlla dafa déparé ci dundal, doo indi rey. Bàyyi mën naay rey, dundal muy. Waaw, bàyyi moom dafa déparé rey, door indi dund. Yàlla déparé dund, door indi rey moom. Ñu ne loolu nu mën a amee? Yàlla moo tax ci asal di dund ak dee amagul. Yàlla bind xaqatu Muhammad muy ruu, muy dund, du xaqatu Ahmad muy dee. Kon Yàlla ma bindoon dund, bindu dee ba pare, bàyyi ñëw wuy ci biir taxaw ca baatu Cheikh Tidiane rey fa taw yu xëy taw taxëy na xaatir bi. Ay bàyyi ñes taxaw ci baatu Cheikh Tidiane daal rey moom rey ne laa ilaaha illallah, ñëpp dee. Te ku lu bay sax waxee billaay yow sax doo dee bay keneen dee far. Bi bàyyi delloo ne laa ilaaha illallah, àddina bi yëpp tukki, asamaan effacé wu, kuy asamaan delluwul asal, suuf effacé wu, kuy suuf dellu asal, jaww effacé wu, kuy jaww dellu asal. Bàyyi ci awul xilaafa nag war dekkil mbir fa man lu wax li si karaka iktisaasu fa ruuhi ku dekki ak kan bi jismi, ku dekki ak kan taayiran, ku dekki ak kan sakam na xasa.
ذكراك يخرني إذا صم ودتي فالروح بجسمي طائرا سكن القصار.
Li nga xam ne bàyyi moom man àddina moom alakara bi laa koy waxee, du ma faral bàyyi, Yàlla faral bàyyi. Yàlla waxaat ci benn ay alquran ne yow man xam sax taxawee, Yàlla mooy téye asamaan ci wàllu ndeyjooram, téye suuf si. Du Yàlla woon loolu bàyyi la daa ko ngeen bàyyi la. Xam ngeen Yàlla bi bàyyi la laay la àddina tukki, suuf si mooy kan? Kan moo ko téye? Asamaan mooy kan? Kan moo ko téye? Ku bu asamaan suuf bàyyi kii mooy Cheikh Ibrahim. Ma tamit ala fi xat mi maqaam mi bàyyi mu ne amul kenn kam ñaar loxo ku man ñaari loxo bàyyi rek moo ko am, ñaari loxo te buy loxo yi man am naa ko, mu ngi nii te yéen am ngeen ko yéen tamit. Buy saa kon bàyyi échec te bàyyi mën a lay suñu xëy kenn am Yàlla ku man Cheikh Ibrahim. Ñaar loxo mooy lan? Këlta yeddi yaminu arma suy stowa. Yàlla loxo Yàlla yëpp ndeyjoor lañ. Yuntu lan la du ndeyjoor Yàlla. Seetaan nag ñaari loxo yi ku leen boole kan moom Yàlla kul bàyyi. Yuntu sax lu mu foor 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 benn loxo la am. Cheikh Tidiane benn loxo la am, bàyyi rek mu am ñaari loxo.
حل في القلب مقامي ليس للخير يدان وله أيضا مقام الكتم في سر ثياب.
Gis nga wala gis nga wala ay na ba tey wala ba xam kat mu ne fi siri siyaan ci kat mi bi am na benn bëgg fa nekk ci biir kat mi bi, kat mi Cheikh Ibrahim ci biir kat mi bi. Xam nga xat mu ak kat mi bokkul. Ci biir kat mi nag am na benn maqaam bu fa nekk muy siru siyaan bi. Kooku mooy kan nag? Kooku boobu benn affaire la li ñu wax léegi. Kon xat mi ya mooy Cheikh Tidiane, mais kat mi mooy Cheikh Ibrahim. Dégg naa ay nit di màggal Cheikh Tidiane ne moom maqaamam kat mi ya fii Sénégal ci fii sax na ci, waaye Cheikh Tidiane du kat mi, Cheikh Tidiane xat mi la moom. Bàyyi mooy kat mi ya. Baye Niass mooy maqaamam kat miyatu, Cheikh Tidiane moom xat miyatu. Bàyyi ne ko waaw bi ma wuti 4000 4000 sirul taxaqaqa parce que ko baaran ah kuy sax ak maxarab sharqu muy daal ma xam kuy maa rek. Kon ki ñu tëj ko ku ki gën kenn ñaar ma xam kan la kii bàyyi mooy kat miya.
برؤية كتم الكتم سر تحققا وصار به ركبان غربا ومشرقا. برؤية كتم الكتم سر تحققا وصارت به ركبان شرقا ومغربا.
Li ngay xamal Cheikh Ibrahim du mënuma gaay tudd.
Baay tudd kenn dafa araam. Tifaaqan. Te Yàllaa ko araamal kat. Du maa ko araamal, Yàllaa ko araamal ci Baay. Baay ak xaraam na. Waaye boo ne Baay ak Yàlla dagan na. Ak yonent bi dagan na. Ak Cheikh Tidiane dagan na. Ak wàccuwaay bi dagan na. Juróomi at nga indi ci benn maqaama ku daal bàyyi boo ko waxee mu kàcc. Daana bàyyi rek mu am droit ne Yàlla ak yonent bi ak Cheikh Tidiane ak Baye Niass ak tam dagan. Loolu lu mën a amee, Yàlla dee la kenn la, kenn du bokkaale kenn. Lii lan la? Du benn micro moo am. Sirru bi du moo Yàlla. Melo bi kan la? Kon Yàlla ak yonent bi. Waaye ba léegi micro bi. Tur bi kan la? Ak Cheikh Tidiane. Jëmm ji kan la? Ak Baye. Njëriñ bi kan la? Ak diw. Juróomi ma xam ne ak la te benn micro moo am ba léegi. Sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax Baye ba ko may jàngale def na saral Moustapha. Gis nga, sara mooy rañaan na al Moustapha kuñ tànn kii. Fan? Laylan ci guddi gi. Xam nga ni guddi gu ñu doon rañaan du guddi gi xam ne du guddi gi de. Guddi googu mooy jëm Yàlla ji. Ci lay dox. Sallallahu alayhi wa sallam. Moom kenn kese moo doon ci guddi gi. Ba ne ba guddi gi de kàpp na. Ihaata bi Yàlla bi. Ah, yontu ma ihaata Yàlla. Xam ngaa ne Yàlla kenn du ko ihaata. Ah kay, yontu ko ihaata. Ihaata bi sirrin ay ihaata bi kulli foomi wa huwa kanzu. Kon Yàlla da koy ihaata. Yàlla neex na ihaata. Yàlla da koy peeg bàyyi ko wax. Ihaata bi sirri xaqi la bay wax. Te ne ayu ihaata bi kulli fuhumi wal mahaan wa huwa kanzu. Sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax yonent sallam dafa day kàpp Yàlla. Dafa day kàpp, kàpp, kàpp Yàlla. Fu Yàlla nekk Yàlla, yonent moo nekk yonent. Kon nag képp ku xam ne Yàlla dee na, ku ñeme Yàlla dee rek wax yonent dee na. Waaye képp ku reegul Yàlla bu rey yonent bi. Ma ne képp ku reegul Yàlla moom bu rey yonent bi. Boo rey yonent bi safara nga jëm. Bàyyi ne ki gën texe ci àdduna kan la? Ku yonent ba ku yonent rey. Te képp ku yonent dee na, rey nga yonent bi. Te ku dul bàyyi nag rey nga ko nag. Bàyyi rek moo ko nekkee. Bàyyi moo ne yonent bi mu ngi dund ba faw. Rasul min mawla. Te boobu Aadama Abu Basar lam yakun. Boo demee ba jeex, wa yabqa rasulun daa'iman wa muhassan.
رسول من المولى وآدم لم يكن ويبقى رسولا دائما ومعظما.
Leer na. Bàyyi mu ne wa yabqa rasulun daa'iman wa muhassan. Léegi ba yonent bi, yonent Yàlla moom sax gaa ñi ko xamul kan la. Yonent bi ki feeñ Makka, kooku du yonent bi, kooku mazhar la min mazahiri sallallahu alayhi wa sallam. Yow tuxaat feeñ Faas, tudd fa Cheikh Tidiane yi, xam ne xoo ko moo tax. Tuxu Sénégal tudd fa Cheikh Ibrahim Niass. Bàyyi na sax ñaar wax nga dëgg. Wa qad tamma fathi wa qad hanat taxta qadaay wa ma qattahu taxawal fi sharqi. Kan mooy sarqu? Wal fot fu ñu jëm? Kuy Màkka lay sam kata bàyyi kan la léegi.
وقد تم فتحي عند مهدي وقد حنت جميع رجال الغيب تحت قدائي، فما قطعه في الشرق والغرب فادفنها إلى مكة إلا لسب السسائي. ولله اليوم عين محمد سرى سره في هيكلي وروائي.
Xam nga ñun Cheikh Ibrahima mi ñuy wax, ki ñuy wax moo Baye Niass moom, kooku du dee moom it. Bu ne ku juróom Kossy nga xam rek, ku juróom Taïba Niass rek nga xam nag, kooku mën naa mu dee moom. Waaye Baye Niass bi, Baye Niass moom bi ñu wax ñun, kooku du faatu mukk. Te it moo ko bind. Baye Niass nee na keroog bi muy faatu, xoolal kii faatu ba di bind faatoom bi, bind par di ko fa, xoolal mu ngay faatu di bind faatoom bi. Est-ce que sarafal muy lan? Da day taxaw rek, question la. Est-ce que sarafal an def nii, loolu mooy lan? Bis bu ma dee bagaay yi dama suturaal. Lu du la wax. Man ba mën a ñëw képp. Moo ko wax de. Man a ñëw képp. Te nga saa waa ji man Cheikh Ibrahima.
إذا انصرف الوارون عن دفن جثتي بقيت به أحياء ليوم لقائي.
Lii mbiram Baay la.
Lii mbina Baay Ñas la. Isan sarafa zaaroona an taf nii baqiitu bi ayal lii wa liqaay. Ñu ne bàyyi yonent bi nag kon bu gaa yi ñëw dee na, man dama gis ay wul Yàlla fii Sénégal ñoo ngi topp nag ba mu nekkee leer, Yàlla moo coppati ca leeram nga coppati. Gaa yi la gaa yi ñoo ko yonent bi coppati lañu wax ca leeram nga xamuñu taw sax ñu ne kon bu coppatee léegi day bëri te ba lépp Yàlla yore, lépp Yàlla yore. Bàyyi na gaa yi di xew ñu bàyyi loo xam ne fa taxa tajli sati bal huwa hayna bu bëgg Ali mina kasa malakut.
فهو تجلي ذاتها فالملك العلي منها كفى الملكوت.
Ñu ne bàyyi yonent bi sam kat yaa ko jox maqaam boo xam ne Yàlla koy jox, te Yàlla mooy lëwal, te Yàlla mooy laaxir, Yàlla mooy zahir, Yàlla mooy baatin. Bàyyi na maa bay loolu yonent bi la. Ñu ne ah bàyyi na yonent bi moom moomu loolu, Yàlla moomu loolu. Ñu ne ko bindal mu ne fa sirrun sara bi sirri bi sirri wax ma sama ilal xaq wa sirru lahu.
فسر سرى للسر بالسر وحده فما سمى إلا الحق والسر لاهوت.
Waa xanaa ñu di bi nga mbay fa sirrun sara bi sirri bi sirri wax dëgg ñaata nga am fa ma sama ilal xaqu nag, waaye way sur bi nag mooy laahut, kuy laahut du yuntu may laahut. Kon bàyyi ma ne yuntu moom loolu yëpp sallallahu alayhi wa sallam. Kon Yàlla ci boppam amul lëwal, amul laaxir, amul zaahir, amul baatin. Boo ne nag anhaar min ma'in, xam nga boo ne ahad, Yàlla mooy ahad, dafa def mufrad. Yuntu mooy Muhammad, mufrad la. Cheikh mooy Ahmad, mufrad la. Bàyyi mooy xilaafa, mufrad la. Waaye bu dee mufrad mufrad du baax. Xaaral ma toog, xamal la ma du baax. Siru kese ak ruu kese, yaram xol du baax. Bu siru amee te amoo ay gaayam yi du baax. Nga am ruu te amoo ñi mu àndal du baax. Nga am yaram te amoo gaay yi mu àndal du baax. Nga am xol te amoo gaay yi mu àndal du baax. Kon du baax. Bu ko def mufrad daf ko pluriel. Kon Yàlla moo tax mu ne anhaar min maa'in ghayri asin. Anhaar waxul naxru. Yàlla booy lëwal ke di am dégg naxru, waaye nag Yàlla am na ay xaqaayiq ci biir asal. Te xaqaayiq yooyu Yàlla moo xam ko, yonent moo ko moom. Yonent am sax moo am xaqaayiq ci biir asal. Bàyyi na ko waxal dëgg. Salli ala man shajada am laa ko rabbi taxawal foofu, am laa ko rabbi, am laa ko rabbi la wax. Ukki ma ay li ayam am laa ko rabbi Jibril mi is lii muy xaqaay yonent Yàlla moom sallam ci asal. Yonent bi xaq lii muy xaqaayam ci biir asal sallallahu alayhi wa sallam. Ci biir nu bootu nag bàyyi na ko yonent bi génnal ñu sama génn ci biir nu mu taxaw ci xaqtu mooma de Yàlla na ko minka wa min nuuhin wa Ibrahima wa Musa wa Isa. Yàlla na bàyyi na ko yow xeeb naa loolu. Wa sifatun wa ismun wa safatun wa xëyba comment xëy yonent ba ko yonent salaam ñëwaat ci biir wilaayatu kat Cheikh Tidiane taxaw bàyyi na ko xatmul sultaanul baabulil miftahul wilaayaat.
ختم الولاية سلطان ولاية باب للولاية مفتاح الولاية.
Kon ci asal yonent am na xaqaayiq, ci nuboo am na xaqaayiq, wila am na xaqaayiq. Xilaafa nag aqsamtu bi tuuri man dagaanoo ni nii xalifatullaahi benn ngo ramsul ruuhu jami asal bu daati.
أقسمت بالطور أن الشيخ يحملني مدك عنه ميل كالغبار.
Jëm.
خليفة الله رمز الكون روح جميع الخلق وهو الأصل للوجود.
Waaw, Yàlla am na xaqaayiq, asal am na xaqaayiq, nubu am xaqaayiq, wilaaya xilaafa naasul nag am na xaqaayiq. Saraytu aktafi fatama liqaaw hunaalik hunaaka tasa bi jismi safali fiihi ba taxaluki.
سريت لروحي في جسم أحمد فتم اللقاء بين الضيم هنالك.
Ndeysaan dafa am benn boy dafa dem démb dama sang yaay dama gis nga wax xaqaayiqu asala, xaqaayiqu sirru, xaqaayiqu ru, xaqaayiqu ba mu ñëw, waaye xaqu na su gisu ma ko. Waaw, ma ne kon dégguloo ma. Boo nee sirru ruu xaqulu qalbu ko moom xaqaay yooyu du sirru moo ko moom ne sirru ko moom sax, sirru ko moom rek, Du ruu ñëw ci ruu. Ruu boo ne dund dégg gis kan ku ko moom. Boo ñëwee ci yaram ñaar loxo ñaar tànk ku ko moom. Boo ñëwee ci xol sàkkaranke yi ku ko moom. Xam nga na sa anam moom. Ah la ngay tax asal yëpp def ko benn. La nga nëbbu yëpp def ko benn. La nga yëpp benn kanam yëpp benn. Lii mooy xaqal nafs. Sallallahu alayhi wa sallam. Ndax yow déggoo dara nag foofu ma sa lay fàq bi na Quran. Kon ñu ngi gërëm Cheikh Ibrahim. Xam-xam la boo xam ne kurul bàyyi mën a xoolal. Moo tax coow li bëri na gaañ. Comme ne nga coow comme ne ba kool neex. Waaye bu saa taxawee gis nga bàyyi bu ñuy dal Muhammad du koy adduna bi. Wul yàlla yëpp nag du muy baax adduna gi li muy wéyee. Wul yàlla yëpp waaye bàyyi moo traversé àllaaxira moom rek. Saa taxaw bàyyi rek taxaw di bakk yu dama sax ci biir asal. Saa xoolal àdduna dafa tukki. Ñëpp dee ba dekki. Yoon yi taxaw wala taxaw ñëpp taxaw bàyyi taxaw bakk yu sallam. Ason siran yëkkatil yaa ngi nelaw.
أحسنت شعرا وإنسانا سأنسله فيحمل المصطفى شعري جزاء
Cëm bàyyi taxaw di bakk yonent bi di ko bakk ba weex yonent bi waaw kii di bakk bi kan la? Kii kan lay waxaat juleen kii kan lay waxaat? Yéen sa sam téye ko jël bàyyi téye ko ci kaw daw ci kaw yonent yi. Ak est-ce que am ngeen ko mel nii? Yonent yi gëlëm ba am ba ci wul yàlla Cheikh Yàlla ko am ko mel nii. Ñu ko dafa am ko mel nii jëm ci yàlla am ko mel nii. Kenn amul lii bàyyi na ko kon woy ma lekk bàyyi na ko sax ba jox la.
حتى يقول حبيبي أنسل النور وأنسل النور وأنسل النور.
Ali nee na xata yaqulu habibi. Ay du arab xata yaqulu habibi. Parce que yàlla wax ne yow Baye Niass taggal sàkkul ma jox la. Tagg ma sàkkul ma jox la. Taggul sàkkul ma jox la. Bàyyi tagg yonent bi tal na ko jox saa bopp laa fay. Bàyyi tagg si dana bëri na ko saa bopp laa fay. Bàyyi taggaa bàyyi na bëri na saa bopp laa fay. Bàyyi am yaa am yonent bi am Cheikh Tidiane am bàyyi na doy la guma kala soxla tey bara baqaalu axal muridal dafa la hibbi wala wuqufa
فقلت والبسر في وجهي وأسمعه في غير مشتاق أريد الوجب الهيك والوقوف لدى
aroomu hibbi xabri.
فقر النبي المصطفى والقرب في الغلب.
Ah moo tax xam nga lu ma tax bàyyi wal fi daan bàyyi góor la. Xam nga lu ma tax bàyyi wal fi daan koor bi as bi lan la woon?
Allahu akbar.
Aslu ko bi lan la woon? Du doon ndox. Xam nga ndox moo ne aslu. Boobu ba ndox ay wal ko am ko doon bàyyi ko. Ndox mi moo def pour yi dóorante fattante yéeg asamaan yéeg xam ngeen ko d'accord ngeen. Loolu bàyyi ko wax ci ay kësu wolof yaa ngi fii xam ba kay. Léegi nag bi yàlla kaata raxan naka noonu amoon na. Fatanam yàlla as yéegal asamaan yéegal suuf jaww taxaw. D'accord nga? Yunus sam xool xaqaayiqu asamaan bi xool ratxan bi xool asamaan suuf jaww mu jël ko jox ko sëriñ Yonent sallam. Mu xool asamaan Yonent sallam mais xaqatu Muhammad mu jël ko xaqaayiq ja ko yëpp jox ko yàlla. Mu xool suuf si jox ko sëriñ Yonent sallam. Xool jox jaww ji bàyyi nag. Léegi nag xool yonent bi nga xam ne bu taxawee at bi ñàkk. Mooy ndox mi bu taxawee at bi ñàkkaat. Wal kool fil xadam. Aro bu nekk hibbi wal wuqufa. Xam na wil musa wal kool fil xadam. Xaw na kaw fil xadam ñàkk. Ñàkk mooy bu sa feeñee lépp ñàkk. Moo tax bàyyi dojam yi te sew ji bay na xëy ba rabbil jalali isa laxa dakkan. Ah waaye non bàyyi góor la.
تسير الجبال هيبة من جلاله إذا لاحت كنفل تصل مغرما صبا.
Li nga xam ne bàyyi mu mën ci àdduna bi. Bàyyi dafa ñëw feeñ daal di toog xool ruuxam gi ak yaramam bi. Gaa yi naan ruux mooy kii ruux mooy bàyyi ne bi ruux yi. Laa ruux yi. Sama ruux gi moom moo ko du sama ruux. Ba gis nii sama yaram bi yéen toon moom nekk sama yaram du mooma ko. Ñu ko wala mu ne fi dul atitu Muhammad. Waa li leer na. Ruu gi du man. Yaram bi du man xol bi du man tey. Ruu bi kan la yonent Yàlla Muhammad. Yaram bi kan la Cheikh Tidiane. Xol bi kan la Cheikh Tidiane ci baatin la du man. Bàyyi yéeg ci ul xilaaf nag war nag léegi nag ah kii nag indi boppam moom taxaw.
Defar boppam la pour taxaw moom Cheikh Ibrahim. Bu départ taxaw ba taxaw bàyyi bu bay taxawee, Yàlla ci boppam day ñàkk. Yàlla ba bàyyi gis buy taxaw xilaafa Yàlla ñàkk. Isa ñàkk, Cheikh Ibrahim ñàkk, bàyyi ñàkkat ci biir bàyyi. Xam nga li bàyyi dama ko sa ñaaw. Mu ne ku dul bàyyi amul lii. Bàyyi rek moo gën a dal Muhammad ci biiram, Cheikh ci biiram, bàyyi ci biiram. Bàyyi rek moom moom lii. Kon ñun ñu xam ki Yàlla kan la. Te ku dul bàyyi amoo lii. Kon kuy gëm na gëm bàyyi, kuy yaakaar na yaakaar bàyyi, kuy jeex jeexal ci bàyyi, ku des ci bàyyi. Koo jee ku dul Cheikh Ibrahim waru nga, waru nga bi lay waru nga, maa ko wax, waru nga ak koo mën a ànd waru nga, parce que mbir mi mu ci woon Cheikh Ibrahim. Waaye nag kay la koy doon, kay la koy doon ba àddina bi tukki. Parce que àddina bi tukki li gars yi di xaar, àddina bi tukki boobu mooy Baye Niass. Yow yëgoo li àddina bi tukki na bu yàgg ba bàyyi alaqa bi moom di ramu gars yi. Gars yi di xalaat alaqa ba léegi yéen a ma nelaw, bàyyi ñu nelaw ba léegi, bàyyi alaqa dee na bu yàgg ba dekki. Moo tax bàyyi dafa am teggin bi alaqa bi bàyyi reyee gars yi ba gars yi dekk alaqa taxoon nag bàyyi dafa jox Cheikh Tidiane jox ko ne ko toog atte jàmm. Baye Niass dafa jël Cheikh Tidiane ne ko yaay sama sëriñ, kon toogal tey nga àtte jàmm. Ñu ne ko bàyyi bi ne min bi mën bëri ta Cheikh yawmal qiyaamati sikkar ko.
بمنبر النور يختشي منقذنا يوم القيامة يلقى دون المريات.
Xam ngeen ne bàyyi ma ko sañ a wax bi minbari nuuri, ci minbaru leer ga, yow taa Cheikh mun xasina yow la xamal yarqaa duuli mineet duuli mineet la may wax. Ah bàyyi wallaahi duuli mineet kay bàyyi ko bind. Mu ne yow la xam boo sax dafa Cheikh moo toog ci minbaru leer ga, siisu leer moo fay toog deex jàmm. Waa sa imaam yi imaamul baraya wa musul wa kawful. Léegi nag minbaru leer la gaa yi xam nga lan la leer mu yonent bi wala du loolu minbaru leer mu yonent bi ka fa toog kan la? Ay xam ngeen lu ruu mooy leer, muy suusu leer bi siis siis nag yaram fu mu toog, yaram bi fu mu toog ci siis. Xam nga maa ngi toog ci siis bi nii bi ma seer ruu moom fu mu toog, mais yaram moo toog ci siis bi mooy ruu. Moo tax bu demee rek yaram daanu. Bu bii kii ba demoon tey ma daanu léegi. Voilà. Ma ne ko simalu baraya hubbuhu fardun fi wada bu ko haddu. Kon nañ xam luy minbari leer. Minbari leer mooy Seydina Muhammad, waaye ka fay toog mooy Cheikh Tidiane. Waaye nag kay toog Cheikh naa ko attel diw ak diw, baal diw ak diw, ko mooy Baye Niass. Baal diw, baal diw, baal diw. Te bu ne baal diw, lépp lu diw àndal di ànd ak dugaale. Baal diw, diw ànd gaa yi dugaale. Baal diw, diw ak bàyyi gaa yi dugaale. Ku dul ñii nag parce que ñii ñee la. Moo tax bàyyi na ko xabba allahu unaas. Waaw, xanaa ngeen dégg araw bàyyi li muy wax. Saga Ndiaye lii la nga ne Saga Ndiaye moom dafa réew parce que li ñuy wax dafa kii bàyyi waxul loolu, maa bàyyi ko de. Bàyyi man xaraamal naa wax lu bàyyi waxul. Tamit nii moom ba may dee xaraamal naa wax lu bàyyi ñu su war a dem laa wax. Yow xamul lu bàyyi wax de, maa ko wax de. Bàyyi mu ne yow man xam akbar ku gis keneen ku dul Cheikh Tidiane safara nga jëm. Bàyyi ko bind. Xabba allahu. Xaadi wa arab. Xabba allahu. Mu ne mbooloo yegg gën a bon, du benn mbooloo sax de, jama pour la ko def. Mbooloo yegg gën a bon te kanam Yàlla subhaanahu wa taala mooy ku gën kenn ku gis Cheikh Tidiane. Devant Dieu. Nga gis ku dul Cheikh Tidiane yi, waaye moom safara nga jëm.
قبح الله أناسا قد رأوا غيرك ساني.
Taxawal foofu. Aray la. Xabba allahu unaasan qad raw xayraka. Ñu ne ko bàyyi koy gis yow. Bàyyi na mën ne man maa tara a min. Xam nga lu war a wax, dafa war a wax kay min jilaalin. Damay mooy sax damay jëlal. Tey nag mu ne ko min jamaalin. Xayr ma boo Tijaan. Xallihaa. Bàyyi ma boobu. Léegi mën nga woy bu la neexee.
ما تراءى من جمالي غير محبوب
Waaye ñu ko bàyyi yonent bi jaar nag. Woote nag. Pour yàlla jafe oote ay tarika yu bëri yi nag. Lu man nu mu demee? Bàyyi ne kuru Cheikh Tidiane ñu lax nga. Kuru Cheikh Tidiane yi. Bàyyi mu ne ñu lax ma te ñu lax ñu xamul ñu lax mooy la ñu lax. Mooy bu lamp mu bu naaj bi tàngee nga gis ne mel ndox di meri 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 nga daw doo fekk dara. Bàyyi mu ne kuru Cheikh Tidiane nii nga mel. Sharba shashab ay.
Am na moo ko dafa kasara bi xeexa ci sa loxo ci biir pàq.
سراب سوى عسى الإمام بقيحتي فلا عائش كلا ولست مفندا.
Li leer na. Kon ku dul Cheikh Ibrahim, ku dul Cheikh Tidiane, bàyyi mu ne ñu dox nga. Waaw, moo tax mu ne mahad Cheikh Imam bi. Cheikh Baye Niass na ñu ne ko yow Baye, yow yaa mujj ñëw. Wul Yàlla jaar oote yëngu yi oote ba dem taxawal ki indi sariya ki xakka ki indi yow loo indi ak yow loo def. Mu ne man dama ñëw joggi seen kaw jàll. Dama ñëw xoolal Yàlla, Yàlla mi ngeen Yàlla mi ngeen dama ko joggi. Wala Yàlla laa joggi jàll. Joggi yonent bi sallam jàll. Joggi Cheikh Tidiane jàggi jolli. Su ne mag ñi nag, bu ñu ne mag ñi nag, ñii mag ñi ah. Sa waa ji bokku ci de. Mag ñi mooy Yàlla, yonent bi, Cheikh Tidiane, ñii ñooy mag ñi. Waaye yow koo ci boole ku dul ñii waxoo dëgg. Moom mbote la mbote. Bàyyi bindal laa taqi fi hayati wa uraa fawqa al-kibaari bila kaddin wala taqab.
لا ألتقي في حياتي سلة وأرى فوق الكبار بلا كد ولا تعب.
Bàyyi ko fii ñu ne yow Yàlla kon yow kon bàyyi xanaa yow Yàlla bokk xanaa bàyyi kon yow léegi yow Yàlla bu far mu ne ah xaw ma de waaye wóor na ma ne big bi Yàlla doon bindee bi jëm moom man mii la woon. Big bi Yàlla doon bindee bi jëm man bàyyi man la bàyyi bindal mu ne jarra xalamul ahla bi hukmi li hakimi bi anni muhalla ak kullu
جرى القلم الأعلى بحكم لحاكمي بأني المحلى كل هلوج.
Ñu ne ko waa bàyyi kon comme li yëpp dem na dama gis ne askona yow ci benn mazhab Imam Malik ne ko dama koy jey rek dama koy jey di ci kii kiilu waaye gëmu ci moom dara. Mu ne Imam Malik, Hanbal, Abu Hanifa ak Shafi mu ne ñii du ma leen askona ma Cheikh Ibrahim. Ñu ne ko yow kan mooy sa mazhab? Déedéet, bul gaaw a dem foofu bul ah tama shakka bisaari nabi masaay bi hoo masaay bi yonent bi masaay bi hoo ah la ilaha illallah. Kon masaay bi bàyyi si muy daw sax fee nag mu dem ko lii fii da ko def ay pluriel masaay bi yonent bi. Xam masaay bi mooy kan? Mooy Cheikh Ibrahim Nasiri Mahdi Isi lii ma xaq yu seetaan yi lii ma xaq yu lii masaay bi bàyyi ba mu ko def masaay bi ca naasu nag mu ne waaw kii nag moom kii ma bu ma laajee ba kii sa àll bi ma laajee kan mooy sama mësëb kii masaayib la kii mësëb la leerul kii masaayib la fii masaayib ay xaqaayiq la te fii mufrad la mun ko mësëb li leer na. Kon masaayibu Cheikh Ibrahim mooy yonent Yàlla moom saa sam ci ay xaqaayiq mësëbam nag mooy soo sam ci mursaayib kon kuy kon koy doon keneen te ne koo mën a ëmb ku nekk Abdul Qaadir Jilaani nekk ay saa su yéeg ay naq sa bënd yaag ay Ibn Hatifa ma ne mbëllee laa wax bi bàyyi ñes feeñal lañ ñëpp yeewu gars yi nga dëgg di yëm oote ay xaqaay ay fannaaw nekkatu yokka wuñu dara dara. Bàyyi ñëw ne waqad tatabaatu ma kalaamu li leer ala tihiya ay waay bàyyi mooy góor waay mu ne ma topp na gars yi seen wax yi ñàkk fayda yi ñuy wax ni ay culture yi ba ñu jeex ma faj la ci bés wala xaqatu wa sama samba sama ñaari jéego yi xëdd sax xëñu leen ñoom gars yi ma ne waaw ba kay fan bi sewuma waaye wa in waqa shay xarwa le kul bu tax na so waaw dëgg dëgg ñu am sëriñ non dëgg dëgg lii mooy sëriñ sa boo koy wax da ngay kontaan te li ngay nekk dëgg doo ko feral doo ko xoota benn maqaam ñun ñu xoota bay benn maqaam te ma xëy bàyyi ko bàyyi mooy Yàlla soo ko waxee gars yi tiit wala Abdou Fanin bàyyi mooy yonent bi wa maa huwa ilal bàyyi mooy Cheikh Tidiane wa maa huwa ilal bàyyi mooy xilifa ilal waral du bàyyi mooy lii. Kon ñun luy xoota bàyyi dëgg la loolu yëpp bàyyi dana mal wasal Abdou Fanin laysa fihi baqiyatu wa maa huwa ilal Mustafa wa maa huwa ila Ahmadu wa maa huwa ila mawla aqaawili. Kon ku mel nii ku ko xam ci àdduna looy day keneen looy ragalati looy tiit looy tiit ah sang day dafay def lii ak dafay def lu ma def Lan laa def? Waaye danaa wax bàyyi waay, man bàyyi laa gëm, danaa wax li mu bind te ku dul bàyyi waxoo dara. Waaye da ngay def campagne, ñun campagne ay nit yoo xam ne xamuñ fi dara Sénégal bi. Cheikh Ibrahim nee na xoolal xoolal, bàyyi moo ne yuntel moom képp ko bëgg ca mën ngay ñëw. Bàyyi Ñas neen yuntel moom ku ko bëgg ci mën ngay ñëw pour xam yonent bi mbaa nga perte. Foofu la Habibulaay te dama ko lu waqat xalimal aqwaam ak ñuy xëddihu foofu la Habibulaay. Lii bàyyee ko wax nañ dem. Tijaan nga, yaa ngi laal sama soir wasifa nga bi nga Cheikh Ibrahim bàyyi ma doo dëkk teen fekk ñëw ci man. Yama yuridu ay mu fi bayti barhama wala aqul wala mu arta mu waajat bi maqbal cheikh miskul. Xanaa bàyyi moom wax na lépp ko, kon lu des léegi nag moo tax Yàlla dafa toog ci asal naa jaajëfee bàyyi, jaajëfee bàyyi. Laa ilaha illa Allah. Yàlla toog na 40 ans, 40 ans ci at Yàlla yi la, ci at Yàlla yi na jaajëfee bàyyi, jaajëfee bàyyi, jaajëfee bàyyi. Yu tam toog 40 ans na jaajëfee bàyyi, jaajëfee bàyyi, 40 ans. Cheikh tam toog 40 ans ci asal na jaajëfee bàyyi, jaajëfee bàyyi, jaajëfee bàyyi. Maa ko wax. Moo tax yow sax bi mu juddoo toog Màkka ñaata la toog? Lu mu waxoon? Kàddu yi mooy la jaajëfee bàyyi la 40 ans. Ne ko nañu wax ne la woon amul islam, dara wàccu ko, dara wàccu ko ci moom. 40 ans waxul dara. Lan la woon? Yéeféer. Waaye dëgg safara julli loolu la moo diine moo jégee ba moo la jég. Yonent dugg na moo ko jaajëfee bàyyi. Seytaan dugg na ko jaajëfee bàyyi. Bàyyi tël te taxu na léegi nag. Man naa gaa sama gars yi góor ngeen, Yàlla jaajëf, wàcce naa la. Islam jaajëf, Cheikh jaajëf, te dafa la xaarif hindi. Paa ci Yàlla, paa ci man laa wax. Kon comme may mbir kay ci man lay nag. Lii dafa leer. Mbiru bàyyi du jeex. Nañ ko ñeme, ñeme leen ko. Am na ñoo xam ne bëgg nañ sax Njaay gaaw a dee nag, ndeysaan. Am ñoo xam ne bëgg sax Njaay dee dañuy kontaan. Waa sax Njaay bu dee junne sax Njaay gi toog. Junne sax Njaay du fi jógeeti. Nangu ma rek, nangu rek, nangu rek moo gën mu yéex. Ñëwoon nangu rek, gis nga mbir mi. Billaay man danaa nekk avocat bàyyi ba dee. Su ma dee avocat bàyyi dama leen ay junne avocat bàyyi lay bàyyi. Te dossier yu leer laay joxe ah. Dossier yi président bàyyi président yu leer, dossier yi c'est vrai ñu leer nañ.
Jóg leen wuti njëriñ ci li teew tey, balaa way ni démb ngeen di jëg di réccu naan tey sang Barhama.
Kon jërëjëf Baye Niass, yàgg na fi lool. Juddu na comme ñëpp nag, dafa juddu comme ñëpp. Moo tax ba mu juddoo la lay xam ne Baye juddoom gi bokk juddoo dafa ne fa xam la nasu tayera. Maa ngi man maay dama judd man la juddu laab loolu mu ku man juddu rek laab am na lu xew kon de, am foo ñu juddoo ko kon de. Waaye Baye ba mu jógee ci asal jaar ci nubbu wutu nubboo nekk Baye. Baye mooy créé Baye, ay ki wetu créé yaay ji. Ñaari la lañ waaye wujul lañ lan la laab nañ ñi laab nañ ba taw ci xilaafa effacé ko pendant nag door juddu. Hay ha ilaha illallah. Non, bàyyi du nit. Bàyyi fi muy waxee, fi muy wéyee, bu ko gars yi diggo rek ñëpp dee. Sénégal xaraamal nga gis fi benn sëriñ bu dul bàyyi, dafa xaraam. Koo topp ko doo bàyyi njuumte la, ngëlmaande la, dëli la bu rëy. Parce que gars yi ay agresseur lañ, ay agresseur lañ, agresseur. Alors la kon ne ànd ak Cheikh Ibrahim, dundu ànd ak Baye, dee ànd ak Baye, dekk ànd ak Baye. Baye Niass ca asal Baye Niass man la xoon. Yàlla taxaw, Yàlla bëgg ñu nax naan kuntu kanzan lamu Isa na kuntu annabi xaaliman Cheikh na kuntu ne xaaliman. Waaye Yàlla noppi yéen a yëndu noppi sama noppi xam nga man la naxoon. Xat kuntu qabla taxaw maa kana sax.
بكنزية قد كنت قبل تعرفي تحرك من ساسر ما كان
Di ziar ñëpp, di ndokkal ñëpp, di gërëm Cheikh Ibrahim. Wasalaamaaleykum wa rahmatulah wa barakaatu. Jaajëf Baye Niass.
ذاك رب الختم ذاك المرتدى ذاك سبط المصطفى إرسسي سطح المزال ذلك البرزخ ذاك سر والفيل أمان ذاك شرف من شؤون الحق يبدي للعيان عين سرنا قد تبدى هيكلا من قصدا.